قد قال موسى خادم الخديم لمن لا تخدم الخديم. يا سائلي عن سبب التعسيم يوم خروج شيخنا الخديم من دار تدعى بمكة باري بإذن خالق البرايا الباري. خرجت يوم سبت سامن العصر لخدمة المختار في شهر سفر. خرجت يوم سبت سامن العصر لخدمة المختار في شهر سفر. Taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak yett lim bi leew. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaj xam lu mu xamul, laaj leen mbirum ki leen amal lu ngeen amul. Gumba yi njaacaar laa ngi te ngeen newe dal, man ku xamul laajul ku xam xaw ma wu layam. Gumba yi njaacaar laa ngi te ngeen newe dal, man ku xamul laajul ku xam xaw ma wu layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam. Nañ jéema topp Yàlla toppi ndigalam, te jéema daw seytaane xamee ndugalam. Te jéema roy roylu rijaalu leehi, te jéema raylu kullu jaani leehi. Alxayru fi maxtaar wal muxtaar, laa fi lasi nufuusakum taxtaaru. Xad jaakum min alilaahi nuur, Bamba jago kurwaale sindanoor.